Maintenant, oui.
Léegi nag li tax kon vidéo bi génn, Habib Sy moom ba xoolee vidéo bi dana xam ne moom lam doon nëbbu doon luñ nëbbu, lam yaakaaru ne noonu la demee demeewul noonu. Léegi nag loolu
D'accord, le fait que vidéo bi génn moom ngay ñaawlu bu ñu comprendre.
Waaw, vidéo bi ñu doon filmé sëñ bi ci gendarme bi. Waaw, Habib Sy yëgul ne vidéo nañ ko.
D'accord.
Sëñ bi yëgul ne vidéo nañ ko.
Maintenant, aujourd'hui, yan information yu mujj moom ngeen am par rapport ak loolu nga xam ne dige la di ndigal waaye di tàndarma bi nga xamante ne sëriñ bi wax na ne nañu ko jox Ousmane Sonko?
Waaw, loolu Habib Sy ci discours am bi rek dégg nga mu ne man de sëñ bi moom ma yónni, kon yéen autorité yi nga xam ne yéen a yor Ousmane Sonko, jaadu na ci yéen ngeen ubbi bunt yi ndax sëñ Mountakha yónni. Ginnaaw ba sa ki la yónni nag ne la ci diw laa la yónni, kon dèjà kii maanaam ki nga xam ne maanaam ci moom lañ la yónni, ña ka yor maam ña nga xam ne ñoo yor kookee war na ne bala koo kenn mën a gis faaw mu jaar ci ñooña, te ñooña kii war a yóbbu yóbbante bi moom interpellé na leen, te ba mu demee moom ñoom gisuñu ko, te man xamoon naa ne duñ ko gis.
Bañ demee gisuñu Ousmane Sonko, loolu la ñu dégg effectivement.
Gisuñu ko, Waaw, te man xamoon naa Te man xamoon naa ne duñ ko gis.
coalition Yewwi Askan Wi. Ah oui.
Man loolu mu amu ci woon benn problème ne duñ ko gis, man wóoroon na ma naa ne duñ ko gis, parce que li tax duñ ko gis mooy waaw maanaam jëmmi Macky Sall amul dara lu muy may ab sëriñ te fekk xoolul ba intérêt nekk ci. Lu muy may ab sëriñ bu ko sëriñ ñaanutoon it man mën na ko def. Dégg nga, lu muy xañ ab sëriñ itam day fekk loolu mu doon ak bëggam. Bokk na ci rek Karim Wade mii amul sëriñ bu taxaw ñaan ko ne ko bàyyi ko, amul. Ba ci Alaaji Abdu Si ñorom taxaw ne publiquement ne wax naa ko Macky Sall, te keroog bi mu bëggee mu génn fexe na ba mu génn jaar ko ci ay chefs religieux. Aussi Khalifa Sall bii amul ku ko ñaanul, te keroog bi mu bëggee mu génn ba génn na ko jaar ci ay chefs religieux. Même bi mu bëggee jubóog Ablaye Wade, loolu bi mu bëggee jubóog Ablaye Wade jaar na ko ci ay chefs religieux ba jubóog moom joxoonteeg moom loxo. Pour nga xam ne man loola man ci loolu laa sukkandiku woon, xam ne man xam ne wóor ma ne moom ñoom pour ñu gis ko loolu mënul ne. Parce que actuellement rancune bi Macky Sall am ci Ousmane Sonko loolu xaaru ci Sëñ Mountakha, xaaru ci ab yonent, xaaru ci kenn. Moom li mu ci bëgg la ci xool, waaye xoolu ci lii mooy ndigal li, lii mooy lu baax li, lii mooy lu bon li. Li mu ci bëgg la ci xool moom. Li mu ciy bëgg nag mooy kii moo dox sama diggante ak am troisième mandat, kii moo tax sénégalais mënumaa dem fenn dajale menn mbooloo, kii moo tax mënumaa yoon fenn, mënumaa fanaan fenn. Maa occasion bu ma am ci humilier ko moom du ma ko raté. Moo tax man ci fii laa sukkandikoon xam ne moom du ko gis, man xamoon naa ne du ko gis, loolu aw ma ci woon benn sikki saaka ne du ko gis. Léegi nag ñi doon wax ni maanaam jëmmi politicien Sénégal, man dafa am benn discours boo xam ne.
Mais xëy na tëjuñu bunt yi définitivement, dafay nekk ci noppalu état de santé moom moo tax ñu yëkkati yooyu kàddu bu ñu sukkandikoo déjà ci bu ñu déggee li nga xam ne moom la Yewwi Askan wax comme Habib Sy.
Waaw, man de sama gis-gis ci jëmmi tàndarma bi, man pour man médicament laa ko jàppe man. Man médicament laa jàppe tàndarma bi. Ndax li tax ma jàppe ko médicament mooy sëñ bi moo ci ñaan. Médicament nag wurta tardé ci ki muy faj. Dafa war a gaaw.
Dëgg la.
Waruñoo naan suba ginnaaw suba nangam ak nangam. Médicament dafa war a gaaw. Gannaaw médicament la nag te moom mi ngi ci tawat, mi ngi ci emprisonnement, nekk ci njàqare. Comme médicament la, médicament bu mu nekk lu tardé. Waaye médicament la boo xam ne Macky Sall xam na ne médicament la moom xam na ko. Te médicament boobu yéenewu maam yéenewut ki ñuy faj maam moom mu wér ci médicament boobu. Man loolu la sama gis.
Alors sëñ Modou Bara Dolly, aujourd'hui ñu bari li ñuy reprocher le président de la République Macky Sall, bu ñu sukkandikoo déjà ci kàddu yi nga xam ne sëñ Modou Astou Mbacké wax na ko, moom mooy bu jàppee du bàyyi, même su fekkee ne kilifa diine yi ñaan nañu ko. Mi ngi fàttaliku bu Karim Wade bi nga xam ne wax nañu ne kilifa diine Touba Tivaouane ñaan nañu, ñenn ñi jàpp ne taxul mu lâché du lest. Loolu également nan nga ko mën a jàngatee?
Soxna Fatou Abdou, comme ni nga ko waxee rek, président Macky Sall yaakaar naa ne mooy ki gën a jox sëriñ walëram, moo ko gën a jox digiteem, parce que tey boo xoolee lim defal ci ay kër sëriñ, boo xoolee moom ci jëmmi boppam li nga xam ne liggéey na ko ci réew mi, def ko ci biir daara yi, def ko ci biir kër sëriñ, président yi ko jiitoon defuñu ko. Mais nag boo jàngatee ne xam ne am na ci loo xam ne nag réew mi dafa am ci lu mu tënku, mooy dafa tënku ci ay loi, tënku ci loo xam ne nii ci jëmmi boppam war nañ koo mën a aar ba nga xam ne yu baree bare yu am yoo xam ne bu demee ba ci émission bi ci biir danañ ko mën a wax li tax yooyu yëpp amul. Waaye li wér ci wóor mooy réew mi ni muy doxee am na ci loo xam ne tey sëriñ si bu leen arrangé ñu ne sëriñ si, bu leen arrangé ñu ne ab sëriñ war ta wax, bu leen arrangé ñu ne sëriñ war naa def, bu leen arrangé ñu ne sëriñ war ta def. Léegi nag fan lañ war a taxaw ñun? Loolu mooy suñu problème avant tout. Mais li wér ci wóor mooy président de la République yaakaar naa ne lim taxaw ci kër diine yi ak cër bi mu am ci ñoom ba bërki dem bu dëkk bi tàngee egg fenn fi, lam njëkk a def mooy dem ci sëñ Mountakha, déyanteeg moom, waxanteeg moom. Kon nag gëm naa ne réew mi dafa am lu muy tënku. Li muy tënku nag jàpp naa ne ay luwaa la yoo xam ne nii tey bu fekkee ne jalgati nañ ko wala Teguñu ko fi ñu ko war a teg, jàpp naa ne dutuñu yor am réew. Man loolu laa jàngat. Li ci des nag xam naa ñu.
Oui, état de droit la ni nga ko waxee et ñu nangul la ko, mais su fekkee ne le pouvoir spirituel bu tollee ci benn situation bi, dafay dem ci le pouvoir spirituel ngir mu indi gindantiku, indi dal, woote jàmm ba ñëpp wuyu si ko ci. Est-ce que it bu pouvoir spirituel soxlaa, war nañu ko tënk ci état de droit la, faaw rek ñu jiital loi yi?
Dama ne lu bëree bëri ñu ngi koy bàyyi ci kaw président, di ko bàyyi ci kaw loo xam ne du feeñ, wala loo xam ne ni mi ngi koy négocier ak di ko wax ak kilifa yi diine yi, loo xam ne moom ci jëmmi boppam yaakaar naa ne bokkut ak li nga xam ne lay feeñ. Waaye des nga dafa am loo xam ne tey la cas di Ousmane Sonko.
Oui.
Bi mu fi nekkee di wax, mboolem sëriñ si kenn ku ci ne yëkkati nga seen baat ba mujj ñoom sëriñ si sax lañ ci boole faf. Loo dégg sëñ Mahay Ñas wax ci Kaolack, loo dégg tamit sëñ Mountakha dem na ba nga xam ne waxtu wu ne bu yëkkatee kàddoom tey fu ne lañ koy dëkkale, fu ne lañ koy féete bi ca. Dafa am loo xam ne nii dafa amoon ci réew mi, ca dem na ba léegi si président Ousmane Sonko génnee na ko ci réew mi. Loolu mooy lan? Am na foo xam ne bu fa am réew masaa toll wala Sénégal toll fa, bu kilifa diina waxee ñëpp déglu ko. Mais tey fi njëkk a tàmbale boo xoolee ba indi lu mel noonu ba déglu gi amatul, mooy tey bépp kilifa diina buy wax rek yaa ngi daw wala ngay ragal ñu saaga la. Bépp kilifa diina buy wax rek yaa ngi ragal ñu yëkkati ay kàddu weesu la ba weesu ca kala meññ sax. Loolu nag bu mbir tollooy foofu, situation toll noonu, ab sëriñ war naa xoolaat ab toogaayam, nan la war a toogee, lu mu war a dugal loxoom ak lu mu war a dugal loxoom, lu mu war a wax ak lu mu war a wax. Parce que bu fekkee ne bu dëkk bi tàngee, ñoom ci seen jëmmi boppam bu ñu jegee wax wala situation jëg wax, ñu ne bu kenn déglooti sëriñ si. Ñaata yoon nga dégg Ousmane Sonko ne bu kenn déglooti benn sëriñ? Nga dégg ko mu wax ko. Kon tey bu situation yi demee fii, sëñ Mountakha nag kilifa la goo xam ne Touba li ñuy dund mooy teraanga. Képp ku fa ñëw ku ne benn dana yëkkati ay teraanga jox la. Yaakaar naa ba ci président Bougane am na ay teraanga yu bari yoo xam ne fu mu dugg fu ne ñu jox ko ko. Kon jàpp naa ne kër sëñ Mountakha moom ku fa dugg ku ne moo xam teraanga la ak nu mu teraanga mën a
Léegi yow li sëñ bi waaye teraanga la, waaye sëñ bi lim ci wax, li ñu comprendre bokk ci li nga xamante ne moom moo tukkee ci gise boobu mooy mu dakkal grève de la faim bi nga xamante ne mi ngi koy amal. Ñenn sax wax ne mu dakkal grève de la faim bi ngir le président de la République Macky Sall bàyyi Ousmane Sonko, wala bokk mu def li nga xam ne mooy bëgg-bëggu ñenn ci Sénégalais yi et bëgg-bëggu amaana le khalife général des mourides. Est-ce que jàpp nga ne mën nañu yegg foofu?
Xam nga man du ma wax la nga xam ne ñu ci bari dañuy wax nettali. Man nag damay weesu, du mënumaa egg foofu. Mooy du ma wax lu ma xamut. Lan waxante ci biirum nekk ak la sëñ ba jël décision di ko wax, loolu man yaakaar naa ne egguma fa, fekk ma ko. Mais gëm naa ne yaakaar naa du sëriñ bi dafa wax ne mbirum Ousmane Sonko nan ko bàyyi wala nan ko jox lii pour nangam ak nangam wala yu mel noonu. Sëñ bi li ma la wax ne képp ku fa ñëw ku nekk rek ak koo mën a doon dana la jox teraanga ju mel noonu, rawatina homme de politique yi. Wax naa ko ci borom kër gi, wax naa ko ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñooñee sax bu ñuy dem dana yóbbu teraanga. Kon loolu baaxu la ci biir Touba ñuy jëflante lu mel noonu. Amaa nag li nga xam ne mooy grève de la faim boobu ngay wax. Kooku moom yaakaar naa ne sëriñ bi wala sëñ bi wala man kenn ku koy conseil amul. Parce que ab jullit bu dee am na loo xam ne l'islam permettre lu nga di ko def. Ndax yaakaar naa ne ci jàngat am na foo xam ne sax boo fa eggee ba egg fa ba nar a faatu, am na loo xam ne sax bu la araamoon it dagan na la pour nga jëfandikoo ko. Kon jàpp naa ne loolu moom lu sëñ bi yëg la.
Alors Très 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 bien. Alors Moussa, yéen gis nañu ne yéen a sax jiitu woo coalition Yewwi Askan Wi, parce que dem ngeen Touba gisee ak Serigne Mountakha, wax ko yenn métital yi ngeen jàpp ne yéen président de la République Macky Sall daf ko def askanu Sénégal. Ci yéen li ngeen jàpp, ngeen teg ci ne ko dañu bëgg ñu bàyyi Ousmane Sonko, wala boog bi ñu génnee ci audience bi, loolu la ñu dégg ne mën na da doon le résumé audience bi nga xam ne amaloon ngeen ko foofu ci Touba Mbacké. Aujourd'hui bi ngeen gisee acte bi nga xam ne am na, Yewwi dem gis sëñ Mountakha Bachir ak tàndarma bi, ban gis-gis ngeen ci am, nu ngeen ko jàngatee?
Waaw, dañ ci am satisfaction par rapport ak déroulement événement yi ni muy demee. Mais li may raconter mooy benn péripétie boo xam dafa jiitu woon, parce que le président Bougane dafa entamé woon benn tournée moo xam daf ko defoon auprès des pouvoirs religieux ak ñi nga xam mooy chef coutumier yi, c'est-à-dire ñi nga xam ni ñooy yor le pouvoir spirituel, waxtaan ak ñoom par rapport ak li nga xam mooy jafe-jafe dëkk bi. Parce qu'il s'est trouvé que sunu gouvernants yi ak sunu religion yi ñoo bokk même objectif. Benn objectif mooy la ñu am, mooy résoudre sunu problème humain bi nga xam mooy le vivre ensemble, naka la ñuy fexe ba société bi mu mën a ñoŋ. Beneen bi aussi mooy ñu fexe ba conflit yi nga xam mooy am sunu biir Mu mën a dakk. Loolu dafa bokk ci seen mission, ñoom les pouvoirs religieux, mis à part rôle séculaire bi nga xam moom la ñu am pour fexe ba nit ki mën a humaniser wu, mën a am éducation, mën a am civilisation boo xam dafay mën a dund ak nit te du ko lor. Bi ñu comprendre loolu, ñu gis ni am na ay prémices ak ay pas yoo xam ni le président Macky Sall mi ngi ko commencé teg vis-à-vis de ses opposants, c'est-à-dire continuer ci logique bi nga xam moom la doon wax: je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Ñi nga xam mën naa leen écarter par voie judiciaire, ma écarter leen par voie judiciaire. Ñi nga xam mën naa utiliser parrainage wala yeneen mécanisme yoo xam ni c'est des armes non conventionnelles pour éliminer ay opposants, ma def ko. Bi ñu comprendre loolu, le président Bougane dafa sol dàllam.
Yéen tamit, est-ce que nekku leen di ko defal un mauvais procès aussi?
Non, dafa sol dàllam, le président Bougane.
Parce que bu dee justice, ñenn ñi dossier judiciaire la, parrainage parce que ñenn ñi mataluñu, moom moo tax demuñu. Aujourd'hui, vous voulez dire que yooyu noonu yëpp ay nëgg sarax la yoo xam ne daf koy defal?
Xam nga, le président Bougane, dañu déglu le président Macky Sall au sortir des élections présidentielles de 2019, mu ne bàyyi naa njuuj njaaj. Cela veut dire que moom avoué na ni moom dafa daan def njuuj njaaj. Xam nga loolu lañ koy tuddee prétérition ci français, moom lay wax prétérition, maanaam def déclaration boo xam ni da ngay avouer loo xam ni nit ñi xam nañ ko ba pare, sans pour autant nga déclarer ni da nga ko doon def. C'est-à-dire ñun bi ñu comprendre loolu, dañ jóg sol suñu dàll, jël suñu carburant, utiliser suñuy moyens humains et financiers, dem auprès des pouvoirs religieux, waxtaan ak ñoom, wax leen ni réew mi fi mu nar a jëm baaxul, te président moom Macky Sall moom mooy cokkaas, mooy tooñ, te mu demee ba ci cappaandaw gi moom mooy juger, moom mooy tëj, te moom mooy war a bàyyi. Loolu dafa nekk loo xam ne ñun comme gis nañ affaire yi muy daam jëm ci ñag bi, nañu nañ ko artu. Biñ demee gisee Serigne Mountakha, ñaan nañ ko pour mu ñaan ci réew mi. Du sax loo xam ni tegg na sax ñu koy wax. Mais dañ ko ñaan, sàkku ci moom ñaan pour mu ñaan ci réew mi, parce que gis nañ tànk yi nga xam moom le président Macky Sall séqi jëm, du tànk yoo xam dafay jëmale réew mi ci kanam. Parce que ñun li ñu jàng moom mooy Serigne Touba daf ñu won un bon exemple, muy ni yaa rabbi in ataytani fashkur wa in manahta faridan wa sabur. Boo ma mayee damay sant, waaye boo ma xañee damay sant, ma soog a muñ. Le président Macky Sall, loolu daf ko waroon jël def ko adage, parce que président Macky Sall, Sénégal daf ko jox bépp teraanga boo xam ne doomu adama war na ko am ci kaw suuf. Boo xoolee le parcours du président Macky Sall, parmi les prétendants au fauteuil présidentiel, kenn amagu ko ci. Tey mu dem ba war a jeexal mandaam, muy poser acte yoo xam ni c'est antidémocratique, acte yoo xam ni mën na réveiller ay démons, mën na réveiller tension par rapport ak ceinture de feu bi nga xam moom moo nekk au niveau du Sahel, wër suñu Sénégal gi. Dama jàpp ni loolu du woon cëram. Loolu lañ comprendre loolu moo tax le président Macky Sall comme ak le président Bougane, nga xam ni souci bi mu am mooy la paix intérieure, parce que dafa nekk koo xam ni comme dafay aspirer diriger réew mi, dafay bëgg buy jiite réew moom mu jiite ko ci dal, mu jiite ko ci sago, parce que réew mi képp ku koy ji, ku ko bëgg a donn, boo koy donn ci ay jafe-jafe wala nga donn ko ci ak takk-takk, dama jàpp ni sa toogaay du neex, sa doxalin du neex. Moo tax le président Bougane, bi mu waxee président Serigne Mountakha, wax jëm ñu wax dafa dal suñu xel. Ñu dem Tivaouane, kilifa yi ñu fa rencontré ñu wax ñu la même chose. Ñu dem Ahlu Layen, la ñu fa wax mu dal suñu xel. Ñu dem ci Cheikh Mahi Niass, mu wax ñu loo xam ne yóbbal bu dal suñu xel la. Ñu def ko viatique boo xam ñun dañ koy doxee. Waaye le président Macky Sall moo war a nekk koo xam ni dafa war a déggal suñu pouvoir religieux yi, parce que li nga xam moom la dikkee woon.
Buñ la Comprendre nga da nga jàpp ne déggalu leen.
Déggalu leen parce que le président Macky Sall.
Lan nga teg lu mën a prouver que ne déggalul?
Président Macky Sall leen rek lay def, mooy fexe ba charmer l'électorat bi nga xam mooy disciple yi nga xam ñoo nekk autour du pouvoir religieux. C'est-à-dire dafay teg benn programme ni damay moderniser les villes ou bien les cités religieuses, mais quant à conseil ak yi nga xam moom lañ koy jox ci ay orientation, ñoom les religieux, le président Macky Sall dafay passer outre, parce que déggoon nañu li mu fi waxoon mooy les marabouts sont des citoyens ordinaires, point, fin de citation. Loolu la président Macky Sall waxoon, te dama jàpp ni boobu ba léegi loolu la gëm. Saa yu ñu incarcéré un opposant, ñu gis ni jafe-jafe mën na am ci réew mi, wala ñuy ubbi benn procès vers pour un opposant, pouvoir religieux yi bu ñu waxee lan leen di wax, bàyyi leen, am na foo xam bu fa eggee man dinaa mën a def li may def, parce que moom xam na ni dafa am jeu boo xam mi ngi koy jouer ak ñoom. Mooy c'est-à-dire bu ñu demee ba condamné ku mel ni président Ousmane Sonko, le président Macky Sall dafay jóg jóge fële ni dama koy gracier, te xam na ni bu ko gracier dina am loo xam daf koy manqué pour bu subaa mën a bokk ci ay élection. Loolu ñun loolu lañ comprendre. Comme xam nañ le président Macky Sall fee la jëm, moo taxoon ñu jóg Teel a dox.
Teeloon a dem Touba, très bien.
Artu, parce que ko artuwul di nga arte. Foofu lañ toll ci Sénégal.
Moussa, alors Seydou, à un moment donné, sunu rôle guide religieux yi nag, ça da doon def débat. Aujourd'hui ak li nga xam ne moom moo mujj am comme actualité, audience bi nga xamante ne Yewwi Askan Wi sàkku nañu ko ci Serigne Mountakha ba am ko, est-ce que firndaalul ne sunu religieux yi ay régulateurs sociaux lañu?
Et ils ont bon dos, nos chefs religieux ont bon dos. En plus d'être régulateurs sociaux, ay acteurs lañ. Parce que lii rek wane na ko, sëñ Modou ngi nii. Sëñ Modou Bara Dolly ngi nii, ay chefs religieux lañ. Mais ku ci nekk ci ñoom am nga foo bokk. Te teewulee na seq li ñu war a seq ci teraanga ak jàmm. Mais xam nga, dafa am loo xam ne faaw ñëpp bàyyiwaat ko xel. Xam nga, Sénégal dafa am taarix. Parce que xëyuñu rek Sénégal agsi fii mu agsi. Dafa colonisateur bi daf fee nekkoon, nekk fi ak chef religieux yi ak chef coutumier yi. Bi mu demee ba xam ne askan wi il faut mu am ay vecteurs yoo xam ne ci lay jaar pour mën a wax ak ñoom, mu jël leen doxale leen seen diggante.